Xibaar yi ci RFM.
Une heure ca Koussanar, Koumpentoum ak Kulor nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, benn auto gendarmerie moo këppu tey ci fajar gi diggante Koumpentoum ak Tamba. Juróom-ñett ñi jëlee ñu ci ay gaañu gaañu, ñeent yi sax dañoo sonn lool ba ñu rawale leen fii ci Ndakaaru. Jàppati nañu ay faux billets ca Kër Massar, xaalis mi ngi toll ci 3 milliards. Gendarmerie teg ci loxo lu toll ci juróom-ñetti nit. Pënd bi wureegul ci coowul mbëkk mi, 10 gaal réer nañu géej lu mat 2 weer a ngi nii, yeboon nañ lu ëpp 1500. Njiitu quai de pêche yu Sénégal yi, Pierre Mboup, moo ko xam ne daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Mu fekk gaal gu bees guy daw diggante Dakar ak Gorée di chaloupe bu bees dina yegg si Sénégal 10 janvier, di 10 fan ci weeru janvier bi ñu dëkkmal. Waa Port ñoo ko xam ne ci ndaje bi ñu seqoon démb ak waajuru ndongo yi nekk école Mariama Ba yi teewoon seen doom ndax ñàkkum karange. Leeral yu jàng bi ci Sénégal, Pape François mësul wax ne dafay daganal sëy diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen, wante li mu wax moo di ne dinañu ànd ñaanal ñooñu leen ngir Yàlla génn leen ci réer gi ñu réer. Kaddu yi abbé Alphonse Biram Ndour bu paroisse bu Gorée ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéene kaay yi laataa ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey ëllëgu liggéeykat yi ak seen liggéey bi xaar kuréel syndicat di centrale syndicale yi gannaaw wote bi ñu doon amal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy dayor ak accident bu am tey ci fajar gi diggante Koumpentoum ak Tamba. Benn auto gendarmerie moo daal di këppu, dafa yeboon sax ay éléments yu centre de formation routière. Juróom-ñett nit jëlee ñu ci ay gaañu gaañu, ñeent ñi sax sonn nañu lool, waral sax avion lañ daal di yebal foofu ca Tamba ngir mu jëli leen indi leen fii ci Ndakaaru ñu mën leen a faj. Leeral yeeg Pape Ousseynou Diallo.
Benn woto gendarmerie bu yeboon ay élément bokk ci centre de formation routière moo daal di xalangu laata muy def ay tono ci diggante bi di Malem Niani ak Koumpentoum. Choc bi nag métti na ba tax na juróom ñett gendarme am nañ ci ay gaañu gaañu, ñeenti nag seen gaañu gaañu jéggi na dayo trop. Ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, gendarme yi bokk ci brigade bu Koumpentoum àndi ceek élément brigade sapeur pompier bu Tambacounda daal di nañ fa dem. Ñii di kilifa yu mag yi nag, ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, ci leen joxe ay instruction pour ñu jël ñi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu yu métti daal di leen rawale ci yenn hôpitaux yu mag yu nekk ci Dakar. Askan wi nag di ñaawlu accident bi nag, rawatina fu mu amee ci diggante Tambacounda ak Koumpentoum, ñu jàpp fa ay nivellement yi nga xam ne moom moo fa am ba tax na accident yëpp foofu lay amee. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pape Ousseynou Diallo dellu si fii ci Ndakaar, wax ci faux billets, xaalis bu toll ci 3 milliards yi ñu jàpp ca Kër Massar. Brigade gendarmerie ba fa nekk moo def lu ñu mel. Juróom-ñett ci ñu daal di leen ci teg loxo, bokk ci ñoom benn jàngalekat ak benn chauffeur. Nit ñi nga xam te ne ñoom la ñu jàpp nag daal di leen jébbal tribunalu Ndakaaru, daal di leen defeere tey ci suba. Aminata Baax.
Élément yu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar daal di defati jéego bu rëy, ñu daal di jàpp ab lu billet de noir ci dollar. Buñ ko xaymaa nag ci suñuy koppar, mu daal di toll ci 3 milliards, bu ñu sukkandikoo ci suñuy source yu jege parquet bi. Ñoom nag ñu arrêté ñeenti nit yi nga xamante ne dañ doon jéem a raxas yi li billet noir ci Kër Massar. Ci biir enquête bi ba léegi, agent yu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar daal di jàppaat yeneen ñaari nit ca Thiès. Ñii nag pare woon ngir ut ab technicien boo xamante ne dina leen raxasal 2 milliards ci billet noir. Juróom benn malfaiteur yi nag ñi nga xamante ne leen arrêté, ñu daal leen di defeere ci tribunal bu Dakar fi nga xamante ne dinañ jàkkaarloog procureur bi. Ci fàttali, ci ndoxteelu weeru décembre bi, brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar jàppoon na itam 2 milliards ci suñuy koppar. Lii yëpp nag bokk ci xeex xaalis bi nga xamante ni jaarul yoon. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, 1h tegal 5 minute foofa ca Kër Massar, ca Yëmbal ak ca Malika.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci mbëkk mi.
Mbir yi nag mi ngi gën di tar, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ki jiite quai de pêche yu Sénégal yi, am na 10 gaal yoo xam te ne réer nañu méng boobaak léegi mat na 2 weer kenn gisu leen. Nee na nag lépp 1500 nit ñoo ci newoon. Nee na ñu ngi leen di wër, waaye ba fii daal gisaguñ leen, tax muy sàkku ci kilifa yi ñu daal leen dimbali ci wër wi ndax ñooñu noonu mën a feeñ. Dañ ciy déglu Pierre Mboup, président quai de pêche du Sénégal.
Am na gaalu Bargny goo xam ne yeb na 173 personnes, presque mi ngi bëgg a def un mois, 2 mois ci géej gi. Am gaalu Mbour Golf goo xam ne même chose, mi ngi yeb cent et quelques personnes, mi ngi ci géej. Am gaalu Kayaar goo xam ne mi ngi yeb 80, presque 100 personnes, mi ngi ci géej. Am na gaalu Caaroy goo xam ne mi ngi ci géej, yeb cent et quelques personnes. Am gaalu Yaraax goo xam ne mi ngi ci géej, yeb cent et quelques personnes. Am gaalu Saint-Louis goo xam ne mi ngi ci géej, même chose. Am gaalu Casamance goo xam ne mi ngi ci géej, même chose. Am gaalu Joal goo xam ne mi ngi ci géej, même chose. 10 gaal ñu ngi ci géej yoo xam ni bu yàgg ba léegi teeraguñu. Yenn gaal yi am nañu un mois 15 jours, yenn gaal yi am 2 mois, yenn gaal yi am 2 mois de plus. Mu doon njàqare lool ci secteur de la pêche. Mat na 1500 et quelques personnes, parce que gaal 10 gaal, gaal gu nekk yëpp plus de cent et quelques personnes, 150 personnes. Am na gaal yëpp 173 personnes, am na gaal gu yëpp 215 personnes. Loolu boo ko évaluer ci 10 gaal, daf lay jox 1500, 1600 et quelques personnes ci évaluer bi ñu dem, xayma bi ñu def. Te loolu dafa xaw a doy waar ci réew. Xam nga réew moo xam ne ñu jekki-jekki 1600 et quelques personnes kenn gisatu leen, kenn xamul ci lu ñu ne. Bu yàgg ba léegi ñu ngi alerté marinu Mauritanie, marinu Sénégal, marinu Dakhla ak marinu Espagne pour ñu seet leen. Waaye boobu ba léegi kenn mënu ci teg kenn bët, kenn mënu ci am benn information ci xale yooyu. Mu metti lool ci réew mi, parce que ñun ci secteur bi ay mool dañoo bokk ci gaal yooyu, ñoo ko doon yóbbu, parce que mool yi ñoo yóbbu gaal. Moo tax bu yàgg ba léegi ñu ngi alerté ni nañu arrêté phénomène bi, parce que li mu yóbbu ci doomi aadama, li ci dugg bari na, waaye li ci dee kenn xamul nu mu toll. Ñii nag Yàlla na ñu leen Yàlla niital, parce que doy na waar trop.
Amin, ñi ñaan Yàlla nit leen ba ñu feeñ noonu. Ñëppkat yooyu réer géej te nekkoon ci lu toll ci 10 gaal. Mu ne woon Pierre Mboup, jiite quai de pêche yu Sénégal. Des ci gaal yi ak gaal gi daw diggante Dakar ak Gorée di chaloupe bi, fan yëpp ami jafe-jafe, waral sax ba démb ñi nga xam te ne ñooy waajuru ndongo ya nekk ca école Mariama Ba bu Gorée jogol jël dogal ne seeni doom duñu jàngi, ndaxte wóoratul nekk mën naa xew. Kilifa yi nag dajeek ñoom ba dig leen ne ci weeru janvier bi ñu dëgmal, bu amee 10 fan, am na chaloupe bu bees bu war a yegg si Sénégal. Leeral ak Mouhamed Ali mu baax. Mouhamed Ali mu baax la ñuy àndal mu jëm ci chaloupe bu bees boobu war a ñëw 10 fan ci weeru janvier, ñu déglu ko ci.
Site d'embarquement ak débarquement liaison Dakar Gorée, nit ñi di fa xaar. Équipe technique Kumba Castel di wër chaloupe bi, di jàppale nit ñi ñu mën a embarquer dem Gorée. Rotation yi reprendre na depuis démb, te élève Mariama Ba yi ñoom itam ñëw nañ ci suba si ngir mën a dellu ci seen l'école. Maguette Sy, président association des parents d'élèves école Mariama Ba.
Démb si 11 heures, gouverneur u Dakar ñëw na fi, jël na chaloupe bi, ànd ak directeur général du port ak yeneen kilifa, dem ba Gorée, dellu si waat. Nee nañu chaloupe bi wóor na. Donc ñun si loolu la ñu sukkandiku wax ni tey ji xale yi war nañu mën a dem jàngi, parce que xale yi aussi ñun luñ sunu lu ñu bëgg moo di ñu jàng, te seen ay évaluation léegi mu commencé. Kon su doon sunu sago, xale yi dañuy jàngi normalement. Moo tax tey ñu ni leen nañu jël chaloupe bi ñu dem jàngi. Donc def nañ ko.
Démb kon parents d'élèves yi jot nañ waxtaan ak directeur port bi. Moom nag jot na leen jox ay assurance ne leen léegi seen coono jeex, ndaxte bateau bu bees léegi mu yegsi ngir mën a def liaison bi ni mu waree.
Ñu ngi continuer di surveiller itam. Ñun suba daañu dem Gorée, parce que dañu am conférence de rentrée buñ fay organiser. Daañu jël chaloupe bi, ñun parents yi daañu xool lu ci nekk. Mais usagers yuy jël yi chaloupe bi chaque jour, doon daañu leen laaj aussi lan la chaloupe bi di présenter comme garantie. Su ko defee ñu xoolal sunu bopp. Mais beneen garantie bu ñu directeur général wax moo ni bi nee na chaloupe bu bees dina ñëw.
Parents d'élèves ñoom d'accord nañ ak li nu mel, waaye ñu ngi xaar pour mën a gëm li nu mel, ndaxte 2018 jotoon nañ leen defal promesse bi nu mel, waaye ba léegi ni kenn gisugul bateau boobule.
Mouhamed Ali mu baax. Des ba léegi ci géej gi ak nappkat yi, ni nga ko xam ne barki démb ba léegi nag ngelaw lu fort a fort am fii ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru, waral sax ba nappkatu Soumbédioune yi ñoom nag daal di wér seen gaal bañ a dem géej, ndaxte nee ñu warul. Loolu nag di am njeexital ci seen wàllum liggéey. Ñu déglu si reportage Boubacar Dieng ca quai bu Soumbédioune.
Boo tolloo fu sori ngay gis drapeau bi kawe lool, ñu takk ci morso bu xonq. Li muy firndeel moo di nag wóorul mool yi dem géej. Moo ne day bi ñuy yegsi la ñenn ñi di soog a teer. Tey jile fii ci Soumbédioune bari na gaal yoo xam ni demuñu géej, bu ñu sukkandikoo ci Olivier Gomis di ab nappkat.
Bon, drapeau boo gisee dalay woon ni rouge, foo ko gis xam ni danger la. Bon, loolu du ñu mën a dem géej parce que risque la. Bon, peut-être ñi nekk ci kii nii ci côté dëkk bi rek ñoom ñoo mën a dégg, ñi daw ay 5 kilomètres, 6, 10 mën nañ dem géej, mais ñi dem tànk bu sori, 100 kilomètres, 120 kilomètres, du ñu mën a dem. Climat bi nu mu demee nii tamit wóorul. Gis ngeen dëkk bi tam nu mu poussière, nit moo koy encaissé, te ku si nekk mun na am asthme te xamoo fu mu lay daanelee biir géej. Te géej amul hôpital, amul boutique, amul dara. Kon amul benn jumtukaay boo xam ni boo fa jëlee feebar di nga si faju. Kon toog toog ba climat bi dal, temps bi baax, moo gën a wóor quoi, mun nga mën a dem géej.
Boo tolloo ci tefes gi, sa gis-gis weesuwul gaal yi ñuy seer foofule. Li ko waral moo di poussière bu bari bi. Wante nag ñi nga xam ni dañu jël risque dem géej, daanaka seen xam-xam moo leen may fit bi. Adama Fall ci la bokk.
Même boo gisul bu baax sax, parce que am nga repère ba boo ci yàggee da ngay dem ba même boo gëmmee sax da ngay mën a xam fi nga jëm. Boo gisul dara itam, ngelaw li des fois di nga xam côté bi mu jógee, nga xam côté sàngam la jóge, moom da lay guider itam nga mën a xam fi ngay dem. Xanaa guddi rek, guddi des fois daal moom mu lay lëndëma lëndëm ba gaal ngeen mën a dalan.
Ci bataaxal bi mu génni 18 ci weer wi ñu nekk, ANACIM di xam ne nag poussière bi dafay gën di yokku jëm àllarba 20 fan ci weeru décembre. Lii di ab temps boo xam ne baaxul ci nappkat yi nga xam ni dañ ci ñàkk koppar yu bari, te boo moytuwul itam dina feeñ ci ñi nga xam ni ñooy dem marché.
Boubacar Dieng wax ci autoroute Dakar Saint-Louis. Liggéey yi nag waral ba ñi dëkk ca wet ga ñu daal di leen di yëkkati. Bokk na ci ñoom ay boroomi tool yu nekk ci zone des Niayes. Ñoom béykat yooyu nag mer la ñu def, ndaxte nee neen nguur gi ndàmpaay yi mu waral ak ñoom joxagu leen ko, wutalu leen feneen fu ñu nekk. Ñu daje woon nañu nag ca Mbir Ndaw ngir daal di fësal seen naqar. Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop mu jëm kon ci ñooñu di ay béykat yoo xam te ne seen tool leen yëkkatee ndax liggéey yu ñeel autoroute bi war a jóge Ndakaaru dem ba Ndar. Cheikh Anta Diop kon lañ ci àndal ci mbir moomu, ñu déglu ko ci.
Ñii di ay baykat, ay sàmmkat jóge ci dëkk yi di Kër Mbir Ndaw, Jandeer, Kayaar, dikkoon fii ci Kër Mbir doon fi waxtaane seeni nekkin. Jamono yi nee na jaaxle nañu lool, ndaxte autoroute biy jógee Ndakaaru dem ca Ndar seeni digg tool lay jaar, tool yu bari jóg nañu. Saliou Seck moom moo jiite collectif impacté yi.
Ci wàllu bay, ku dugg Notto Gouye Diama xam nga lan la ci doon. Mu séq suufam nag Kayaar ak Jandeer, ñun ñëpp ñu bokk di yëngu ci mbay. Autoroute bi ñëw jël ko, amuñu si nag pexe, waaye ñu am luñ doon sàkk ci état wu Sénégal. Ginnaaw ba mu ko jëlee, dañuy bay léjum, di bay mango, di bay gerte. Buñ ko doon estimer, li nga xamante ne dañ koy gagné ci wàllu léjum day àgg ci 19 milliards. Bu dee wàllu mango, liñ ci amee lu mu néew néew dinañ ci gagné lu mat 19 milliards. Léegi autoroute bi ñëw waroo jël loolu xañ ñu ko.
Ñoom ñii de nee nañu plan bi nga xamante ne moom la ñu laloon boobee ba léegi ñi ngi xaar, waaye dafa tàgga témbe.
Ñu seetlu nag ni ndàmpaay yooyu ñu ñu dàmpe méngoowul ak li ñu ñu war a jox, rawatina yi nga xamante ne moom la BAD tegoon ni nañu ko sàmmonte ba bépp impact bu ñu jël sa suuf ñu delloo la. Bi ñu demee ci commission yi, ñu gis ni document BAD bi li mu waxoon mooy mètre carré bu ci nekk, bu dee Dakar na nekk 1500, Thiès na nekk 800 francs, Louga Ndar na nekk 500 francs. Ñun nag au contraire, bi ñu demee Tiwaawan, mën nañu ni mètre carré 30 dërëm lañ fa fekk, mu lu doy waar.
Loolee tax nag ñu mettit lu ko lool. Collectif bi ëmb nag baykat yi ci zone des Niayes am nañu ay bataaxal yoo xamante ne yóbbu nañ ko ci ministère yi nga xamante ne moom moo yor lépp loo xam ne wàllu infrastructure la ak transport ba ci primature. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci élection yi doon amal ngir natt doole yi kuréelu syndicat yi ci réew mi. CNTS bu Mody Guiro moo jël P, moo jiitu, topp ñu nag UNSAS bu Mademba Sock, CNTSC bu Cheikh Diop, naka noonu tam CSA bu Elimane Diouf ak FGTSB bu Mballo Dia Thiam. Résultat yi kon noonu la tëddee, muy juróom yi jiitu. Ñi nga xam te ne nag ñooy waa UNSAS ak waa CNTS/FC rafetlu bu baax a baax résultat yi nga xam te ne am nañ ko ci élection yooyu. Anna Rocha.
CNTS bu Mody Guiro moo jël raw gàddu gi, wéy kon di nekk force syndicale bu njëkk bi. Moo ne day ren Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal mu ngi koy topp bu baax a baax, daal di wàññi li nga xam ne mooy écart bi newoon seen diggante, motul sax 2000 ci ay xob. Pape Bounama Diallo mooy chef dialogue social bu UNSAS mi nga xam ne moo jël deuxième ci élection yile.
Tey jii suñu taxawaay wane ni ñun organisation bi ñu yore organisation bu dëgër la. Tey jii dem nañu ba réaliser loo xam ni score boo xam ni ñu bëri xalaatuñu woon dinañu toll foofu. Ñun ñu ngi jóge ci 14% àgg ci 21,53%. Loolu ndam la daal, ndam lu rëy a rëy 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 loo xam ne nag dañ koy feete. Incha Allah rabbi dañ koy defar sargal secrétaire général national.
Ci ginnaaw UNSAS, CNTS force du changement centrale bile nekk bile yoon ci ñetteeli place bi, am itam pourcentage bu baax a baax. Mu nekk nag mbégte bu mag ci secrétaire général bi di Cheikh Diop.
Yu jëkk ya 2011 la woon, boobu CNTS FC 7% la amoon. Ñu organiser ko 2017, CNTS force du changement am 10 et quelques. Tey jii ñu yokk score boobu ba presque 5 points de plus. Loolu nag dafa tekki ne liggéeykatu Sénégal sas nañ CNTS force du changement, dañoo war a gën a takkaat suñ ndigg, gën a taxaw ci seen wet, mais également gën a jàpp ci revendication liggéeykatu Sénégal ba dialogue social u Sénégal nekk dialogue social bu mucc ayib.
Donte ne amoon na tuuti jafe-jafe bisu élection yi, centrale syndicale yi lu ñu gën a ñaawlu mooy taux de participation bi nga xam ne jàpp nañu néew na lool, ndax matuñu sax 30% ci fichier électoral bi tollu woon ci 316 000 travailleurs yi jot a voté.
Ana Racha, 16 minute tegu ci une heure ca Xinin ak xëy ak saña fiil nekk ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen di wàllu diine ak nag xibaar bi jëpp démb da yëngal àdduna bi, gannaaw bi xibaar bu jëpp ci ne Pape François léegi nag dafay bénir ñaari nit ñi, ñaari góor, ñaari jigéen ñu mën a sëy. Ñu bëri nag gis ne dañoo yaakaaroon ne dafa wax ne dañuy daganal sëy diggante góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Demeewu ni bu ñu sukkandikoo ci kenn ci kilifa jàngu bi fii ci Sénégal, moom abbé Alphonse Biram Ndour du curé bu paroisse bu Gorée, Saint Charles Borromée bu Gorée, nee na nag li ñu wax rek mooy léegi nag dañuy li ñu ci jublu mooy fexe daal ba ñaanal ñi nekk ay góor jigéen ak yooyu ñu daal di génn ci réer gi ñu nekk. Loolu rek lañ ci jublu, waaye l'église bi du mës a daganal sëy diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Ñun déglu leeral yu abbé Alphonse Biram Ndour.
Une victoire tant attendue depuis le début de la saison. L'équipe fanion de Ziguinchor a rassuré.
Ñuy jégalu kon ci élément boobu. Abbé Alphonse Biram Ndour la ñuy déglu kon moom abbé Alphonse Biram Ndour kon la ñuy déglu, moom mooy paroisse, moo jiite kon paroisse bu nekk ca Gorée. Dañ koy muy indi leeral ci mbirum ngóor jigéen bi nga xam te ne nee na église bi du ko nangu te du ko mës a nangu. Kon loolu la xam ne dinañ ci dellu si léegi. Laata loolu dañuy des ba léegi ci wàllum diine ak daara ya nekk ci Touba, ñu ràññee leen lool ci mbirum tarim alxuraan. Ki ci mujj nag di xale bi jigéen bi nga xam te ne moo jël pay ci concours international récital de Coran bi daan amal ci njeextalay bés bi ca Diamniadio. Du ne nag gulet saa su ne waa Touba di koy ràññeeku. Ñu nga xam te ne nag ñoo nekk foofu yori daara nekk, li ko waral mooy liggéey ak njàng mu ni jàngal xale yi foofule ca dëkk bu tedd ba. Reportage Pape May Diaw.
Waaye ñaan gu Yàlla Sëñ Tuubaa ñaan boroomam Yàlla may ko ko. Xam na ni njàng mu dëgër a fi nekk.
Ay at a ngi nag xale yi nga xamante ni ñoo jógee ci école coranique yi nekk fii ci Touba di wane seen bopp bu baax ci concours yi nga xamante ni mooy am ci réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ daara yi nag di xamle ne li ko waral rek mooy liggéey bi nga xamante ni ñi seq njàngale mi ñu ngi koy def ak barkeeb moo di Cheikh Ahmadou Bamba mi sos dëkk bu sell bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, maa ngi ko doon wax sànq, wàllum diine ak leeral yu tukkee ci jàngu bi ci Sénégal jëm ci kàddu yi Pape François di njiitu jàngu bi ci àdduna bi, ak ki nga xamante ni mooy curé bu paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée, ne nag jàngu bi du mës a daganal mbirum ngóor jigéen wala mbirum sëy diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Ni def rek mooy ñaanal leen Yàlla soppi leen ñu daal di génn ci loolu le. Dañ koy déglu moom abbé, kon abbé Alphonse Biram Ndour. Ñu ngi may xamal ne kenn élément bi daañu si dellusiwaat ba léegi, kon jàppandiwul, daañu si àndaat ak yéen ci sunu yeneen i xibaar. Wax ci lu soxal wàllum koom-koom ak directeur national bu BCEAO Sénégal, moom nag yëkkati kaddu ci lu jëm ci wàllum nag li nga xamante ne mooy balance paiement Sénégal. Moom nag mu xam ne am na jéego yoo xamante ne def nañ ko ci. Dañ koy déglu moom moomu di Amadou Amine ci micro Boubacar Dieng.
Année 2022 ak 2023 yu dafa xaw a metti, ndax àdduna bi xaw na jaxasoo, njëg yi yokk na, te loolu dafa laal ñun li nga xam ne ni dañ koy am, mooy li nga xam ne dañ koy jënd bitim réew, lu mel ni lu ñuy lekk, lu mel ni aussi pétrole bi nga xam ne moom la ñuy doxalee suñu usines yi ak suñu kër yi. Balance des paiements nag, li ci am solo rek mooy ñu siggi xool fan lañ jëm. Fanu jëm mooy à partir de 2024, incha Allahu, ak pétrole ak gaz bi nga xam ne danañ ko commencé di ko produire, di ko jaay. Sénégal dana fexe ba li muy jaay bitim réew dana yokk lu baree baree bari, te dana tax balance des paiements bi benn day nekk lu excédentaire. Léegi kon ñun li ñuy gagné moo ëpp. Balance courante bi nag dafa déficitaire ron lool lool lool, ndax projet yi pétrolier yi ma wax, ndax liñ doon jëndi ci bitim réew tam ci dund ak pétrole. Balance courante boobu ren 20 % PIB la woon déficit. Am nañ yaakaar à partir de 2024 danañ yegg ci 5 %. Liñ ci yokk nag, te loolu lu ñuy ñaan Sénégalais yi la, bu nu xayma li ñu jële bitim réew ci ceeb dugal ko ci réew mi, 1 500 000 tonnes de 1 500 000 tonnes. Kon nag bu nu bëggee balance de paiement bi ñu continuer di ko mën a teg ci yoon, il faut que tam Sénégalais yi xoolaat bu baax, ndax vallée du fleuve baa ngi fi, war nañ mën a bay ceeb.
Mu nekk Ahmadou Amine Lo di directeur national bu BCEAO, di BCEAO bu Sénégal. Dellu si rek dégtal leen kan koy kaddu yi abbé Alphonse Biram Ndour di njiitu jàng bi ca Gorée, curé paroisse Saint-Charles Borromée, ci mbirum kaddu yi Pape François yi ñu déglu.
Mësuñu mës a xalaat ne dina mës a am ci biir jàngu bi fu ñuy daganale sëy diggante góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Déedéet, ndaxte jàngu bi dafa mës a gëm Yàlla ba muy sàkk dafa sàkk ku góor ak ku jigéen ngir ñu digaale si. Ci kaw loolu nag, li Pape ba François wax te ñu ko daan laam-laamee ay jamono ngi ni yàgg na, moo di ci wàll giilee ñu dugal église bi ci li ñuy oowee synodalité, maanaam àndandoo gi. Ñun ñëpp ay àndandoo te kenn tànnul moromam, muy baakaarkat ga kay dundal yi kay dundalale, ñun ñëpp ay àndandoo di dox ngir mën a def li ñuy naan jàngu bi di jëmm Christa. Ci kaw loolu nag la Pape François ni mën nañu barkel diggante góor ak góor gannaaw bañ leen di ñaanal ngir ñoom ñaar ñooñee mën a gën a saytu leer gi la Yàlla bëgg ci ñoom, ngir sax ñu mën a génn ci lëndëm lëndëm gi ñu doon gi ñu nekk. Amul benn mbindeef bu soxlawul ñu ñaanal. Ci wàllu googu la ñu war a saytoo lijaase gi nga xamante ne moom la Pape ba xaatim, ngir gën a mën a jàpp ne li ëpp solo ci li mu ciy wax moom moo di ñuy mën di ñaanal ñooñi.
Kon daal taxawaayu église bi ak position ci wàllum ngóor jigéen soppeekuwul.
Du mës a soppeeku benn yoon, du mës a soppeeku benn yoon, ndaxte ndigalu Yàlla la. Ndigal gi Yàlla fas yéene te yéene ko mbindeef moo di góor ak góor mën a digaale sëy te am ci ay njaboot, ndaxte daf leen a sàkk ci sama ndalam, maanaam ci nuróowaa lem, def leen ñu mën te am sañ-sañu am njaboot ni ko Yàlla sàkkee ca njëlbéen ba.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew lañu yegg si, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Guinée lañ koy tàmbalee ak bilan lakk ga am ca benn dépôt carburant. Bilan bi nag gën a yokku.
Ñu ne 14 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 190 jële ci ay gaañu gaañu. Njiital transition ba di colonel Mamady Doumbouya woo Guinée ñu jàppalante ñaanal réew ma jamono ji nga xamante ne ci jamono ji mu ci li muy dund ni ñuy xaarandi nag enquête yi nga xamante ne gouvernement bi sakku nañu def ko ngir xam lan moo waral lakk boobee ak ñaata nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, naka noonu itam yàqu-yàqu yu naka la toll. Gouvernement bi xam ne itam dañuy tëj école ya foofu ca Conakry, woo ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yi nekk ci secteur public ak secteur privé ñu toog seeni kër ca Grand Conakry yi nga xamante ne moo di capitale ba ak la ko wër. Mbir moom nag mu ngi am guddig dimanche jëm altine ci ab dépôt hydrocarbure bu Société guinéenne de pétrole ba nekk ca Kaloum, di quartier administratif ak des affaires foofu ca Conakry.
Dem ba Soudan, wax ca ay wa fa am ak ñi nga xam te ne ñooy paramilitaires yi, ñoom démb ñu daal di jël dëkk bii di Rufa.
Teg nañ ci itam dugg ci ville bii di Wad Madani ak Wad Madani. Ñaari ville yooyu yëpp nag ñu ngi nekkee ca état bi di Al Jazira, ba état boobu nga xamante ne ba jamono ji nemmeeku wuñ fa woon ay jàppante diggante paramilitaires yeeg l'armée ba soo da ci am.
Ci aljuma ji nag gis nañ ni xiiroo ngaayoo yi nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante l'armée soudanaise ak paramilitaire yu Force de soutien rapide tax na ba ñu daal di teg loxo Wad Madani nekk ca Xartuma. Foofee nga xamante ni nag askan wu bëri fa lañ doon daw làqu ngir mën a mucc ci xiiroo ngaayoo yi nga xamante ni moo dem am ca capital ba. Te tamit gis nañ ni xeex yooyu lee lu mu doon gën di wëy, askan wa di gën a daw di génn dëkk ba bu ñu xiiroo ngaayoo yi nga xamante ni moo dem am ca capital ba. Te tamit gis nañ ni xeex yooyu lee lu mu doon gën di wëy, askan wa di gën a daw di génn dëkk ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci ONU, Wad Madani, chef lieu d'état bu Al Jazeera, la fa nekk ci askan toll na ci 270 000 yoo xamante ni dañoo soxla ndimbal. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci ay témoins yoo xamante ni dañoo yëkkati seeni kàddu jébbal ko AFP, paramilitaires yi dañoo def foofule base militaire ci dimanche gi laataa nag ñuy teg loxo ci fonu naan Rufa nekk ci 40 kilomètres ca Wad Madani. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci source yooyu le, force soutien rapide yi nag ñoom ñooy contrôler quartier général bu armée bi, bureau police bi, naka noonu hôpital bi. Gannaaw nag cong yoo xamante ni toll na ci ay waxtu, bu ñu sukkandikoo ci ab déclaration boo xamante ni paramilitaires yi def nañ ko, biral nañ ni dañoo daal di teg loxo première division infanterie bu l'armée bi foofee ca Wad Madani. Ci loolee nag moom l'armée gi daal di dëfal askan wi, wax rek ni lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ñoom ñi ngi koy gérer. Ci beneen cong boo xamante ni amal nañ ko, waaye bi la yoon nag ci région bu Darfour, ab source militaire daal dinay wax waa AFP ni armée bi dafa daal di song aéroport bu Nyala, mu di deuxième ville bu Soudan, naka noonu bâtiment 16e division d'infanterie yi nga xamante ni paramilitaires yi ñoo ci tegoon loxo depuis weeru octobre. Bu ñu sukkandikoo nag ci collectif avocat d'urgence yi nga xamante ni dañoo xaatim ab communiqué, lan ca wax moom moo di bombardement yooyu le faat na lu toll ci 12 000 doomu aadama, teg ci it 6 million ay doomu aadama yoo xamante ni génn nañ ca dëkk ba, bu ñu sukkandikoo ci ONU.
Élection générale ci République démocratique du Congo, campagne électorale ba jeex na démb. Lu jege 44 million ci ay électeurs ñu leen di xaarandi ëllëg ngir ñu wote fal président ba, député yeeg député ci réew ma ak député yeeg ca province, naka noonu itam te bu njëkk conseiller municipaux yi. Ci élection présidentielle ba, ca ndorteel ba 20 candidat ak 6 lañu woon, waaye jamono ji 19 lañ bokk ci président sortant ba di Félix Tshisekedi. Ci États-Unis moom, gouvernement bu Texas xaatim na ab loi bu nga xamante ne day tax ba ñi nga xamante ne ñoo di takki der yi mën teg loxo bépp nit bi nga xamante ne jaar nga ci frontière bi diggante États-Unis ak Mexique te jaarul yoon. Ñu jàpp nag loi boobu day jox gëdd ñi nga xamante ne ñoo di agents locaux ya ci wàllu woowee pouvoir ba nga xamante ne gouvernement bi lañ ko dénkoon. Guerre ba ca Proche-Orient, Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi ñu ko xaarandi ci ab résolution bu bees ngir ñu dakkal aywa wat wa nag démb la waroon am altine. Ca Chine moom, suuf saa yëngu, ña ca ñàkk seeni bakkan ñu ngi leen xayma ci 110 doomi aadama gën kaa tuuti. Am na ñu bëri itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Suuf soosu yëngu tax na itam ba ay dégâts yu métti am fa, ndax ay kër daanu nañ. Naka noonu nit ñi dañoo mujjee génn seeni kër. Ñi nga xamante ne ñoo leen di wàllu ñu ngi wër ba léegi ñan ñoo ca mucc. Mbir mi amee ca sud-ouest ga Pékin, ca province su Gansu, nekk ca frontière beeg province bi di Qinghai. Moom nag, gannaaw suuf soosu yëngu, am na yeneen.
Secousses yi nga xamante ne nemeeku nañ ko foofu, El Hadj Ndiogou, tey ci suba.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci dal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Lamb lañ koy tàmbalee ak Bombardier mi war a daje ak Reug Reug, nekk champion d'Afrique.
Waaw, moom ak nag Bombardier daanaka yàgg na si arène bi. Gaa ñi sax dañu koy jàppee ni moom mooy ki gën a mag ci arène bi, waaye nee na loolu taxul mu bàyyee yëf yi ak gone yi. Tax na sax mu jël avance benn gone ci ñoom di Reug Reug. Loolu jàpp nañ ko ci 24 décembre bi. Jamaïcain moo tëgg boobu le combat. Malick Thiandoum nag nee na ku ci jël avance su Bombardier, say mbokk bu ñu jógul bu keroogee ci bés ba di nga am lu la naqadi. Malick Thiandoum.
Bombardier bokk na ci mbër yi nga xamante ni ci wàllu mental bu dëgër la am, ndax amul dara lu nga xam ni mën na ko perturber wala mën na ko déranger ci combat. Expérience bi mu am ci làmb, tàkkusaan bu nekk mu am ko fi, tax na tàkkusaan du ko dépassé, bés du ko dépassé. Mais beneen atout bi nga xam ni moom la ñu gis ci Bombardier également mooy ci wàllu physique am, parce que Bombardier boo ko xoolee mooy mbër bu nga xam ne état de forme bu muy indi pratiquement benn lay doon, nekkul di funki ak rees. Saa yoo ko gisee, même état de forme bi lay am, te loolu dafa nekk lu am solo ci carrière am, parce que loolu mooy expliquer tey li ñuy tuddee longévité, yàgg bu nga xam ne yàgg na ko ci arène bi, ndax jëlul benn produit buy tax mu toll nenn ni moom. C'est un voilà, c'est un phénomène nature, moom moo Yàlla suñ borom moo ko may bind bi mu am noonu. Beneen bi ci des aussi, poids bi mu yore, poids la bu nga xamante ni nii mën na nekk avantage ci moom, ndax tey bu ñu fàttee ku ci mel ni Modou Lo bi muy bëree ak moom, poids boobu gêné woon na ko. Loolu également atout la ci moom. Beneen bi ci des tamit moo di ni ci wàllu xeex, mbër la bu nga xam ne wax dëgg Yàlla li muy faral di wax kaay xeex moom a gënal guuxum soow. Kon nag mu mel ni que xeex moom Yàlla dogal na am na dóorukaay, dóor bi am na doole, loxo bi diis na, ba tax na kuy bëre ak moom di nga xalaat ni Bombardier bu la dóoree mun nga am problème.
Bu la dooree mën nga am problème. Kon nag leer na, avertissement jóge ci Malick Thiandoum, ko yóbbu kon moytu. Dañuy wéyal wax léegi lu soxal wàllum football ak Casa Sports. Ñoom nag seen ndam lu njëkk ci saison bi ñu ngi koy soog am dimanche bi génn.
Seen diggante ak Génération Foot la ñu dóor ca Casamance, ca Kolda ga ñu ko dalaloon. Léegi li ñu bëgg mooy sukkandiku ci loola ngir am yeneen ndam, ndax ba fii ñu toll 8 journée yi ñu joganteegum, Casa Sports ba léegi mooy wéy di nekk mbaba daara, te nee nañ loola dañoo bëgg mu dàkk. Sodo Thiam.
Mu di ndam goo xamante ni nag ñëpp xaarandi woon nañ ko depuis ndorteelu saison gi ba léegi. Équipe fanion bu Ziguinchor bi nag daal dinay dëfal ay supporteram gannaaw ba mu daanee Génération Foot. Siaka Bodian di manager général équipe bi di dellu siwaat ci ndam loolee nga xamante ni Casa Sports am na ko.
Doon na véritablement lu génnee lu bëri si ñun, parce que situation bi ñu nekkoon diisoon na trop, nekk ci jafe-jafe yu métti, dajale pratiquement 7 match sans victoire. Véritablement doon lu métti si club bi. Moo tax bi victoire bi yeggsee, dañu jàpp ni voilà, yegsi na enfin, parce que gëmoon nañ tam ne yegsi dina ñëw, dina mus a nekk. Donc doon li nga xam ne dafa teggi si ñun lu diisaay bu bëree.
Gannaaw juróomi défaite ak ñaari match yoo xam ne daf see tembo, ndam lii ne nag dina tax ba Casa dellu si waat comme nañ ko xamee woon. En tout cas dirigeant yi loolee la ñuy yaakaar.
Ñu jàpp ni victoire bi ñëw na naam, mais foog mu doon li nga xam ne mooy tax ba club bi gën a sukkali ay jëfam ci wàllu résultat yi, ba mën a tegle ay résultats yi mel nii. Bu ko defee dañuy soog a gëm ni véritablement suñu saison mu ngi soog a door ci anam yu ñu ko bëggee woon. Véritablement wóyal suñu saison, am yaakaar ni véritablement bu ci Yàlla àndee dañuy wóyal di am ay victoire ba war a mën a fàtte jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkonteloon si dorteelu saison bi.
Waaye nag lu ci mënti am, ndam loolu nga xamante ni Casa Sports am na ko taxul mu daal di génn ci zone relégable bi. Casa Sports ba léegi moom moo nekk ci place bu mujj bi ci wàllum classement ak 5 poñ. Waaye nag lu ñeel juróom-ñeenteelu bëccëg bi digganteem ak AS Pikine, waa Casa Sports buñ ci amee ndam daañu mën a jugee ci place bu mujj boobule dem ba ci digg tableau bi sax.
Ñu jeexal ak wàllu football yi tubaab ya. Tey jii dinañu jouer League Cup ji ca Angleterre. Ñu ni ci quart de finale yi, Everton mooy jongante ak Fulham, Chelsea mooy jongante ak waa Newcastle. Italie, Ñu ngi si huitième de finale Coupe d'Italie. Tey ji Naples mooy jongante ak Frosinone. Yeneen jongante yi dinañu ko yeggali ëllëg si alarba ji. Alaaji Njogu ci.
Jërëjëf Diagne.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak waa këram, communication sonalu leen. Ku weddi xoolal xët mu njëkk L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal jàmm lott na ci ñuy digge dara war ko def dem ca ba jeex. Ne digge woon nañu fi ne alxames ju nekk danañu dajale journaliste yi, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee ba ñu ko gëjee def kenn xamul kañ la. Digge woon nañu fi ne weeru nekk alxames ja ci mujj gouvernement bi dana dem ci Assemblée nationale, janoo ak député ya fa nekk ngir waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bañ ko gëjee def kenn xamul kañ la. Abdou Fouta Diakhoumpa di administrateur civil, doon it formateur ci ENA, mi ngi wax ci L'Observateur li mu jàpp ne moo tax bu gouvernement Sénégal dëkkee digge li mu dul def. Nee na état ay urgence la gën a farataal ci priorité. Abdou meneen di Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, mi ngi leeral ci biir L'Observateur li tax ba ndaje mi ci mel ne rencontre avec la presse gouvernement bi gëj ko def. Sud Quotidien moom li mu xëy def moo di taxaw seetlu jëm ci wàllu état de droit ak bonne gouvernance. Dem na ci ba gis ci cooxe gu am ci administration réew mi. Réew mi Quotidien xëy ñëw ak ñun ci mbir mu ñu fi yëkkati woon te muy sooxe ba léegi, mu di wàllu avortement médicalisé ci Sénégal. Ponk la bopp bi ñu ko yëkkatee ak léegi, journal bi nee nañu demul cëng dikkul mbaylaar, dafa tagga témbe, ndax niti diine yi ak ñi ci société civile bi ak personnel médical bi bokkuñu ci gis-gis. Ñu gis ci xët mu njëkk Tribune boolub ceeb bu ñu lekk ba mu ne pëng. Mu teg ci moom yéenekaay bi dañu xamal ne guddi yu ñu toll lekk ak naan ak feebar faju mooy li tëj boppu Sénégal yu bari. Kër yu bari toggatuñu ndaxu ñàkk ak réew mu métti. Ndox mu sell mu ñu mën di jëfandikoo, kilifa yi jiiti réew mi mënuñoo fexe ba xitli ci askan wi. Ci jamono jooju journal Vox Populi mi ngi xëy di laaj ci xët mu njëkk gerew bi nga xam ne tonnekati mbali di moom la ñu nekke, ndax gerew bi awul yoonu jeex. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di état bu Sénégal fas na yéene diggée na ne dina décaissé tey ji lu toll ci 8 milliards. Journal bi dañu fàttali ne àjjuma 15 ci weeru décembre ba léegi concessionnaire nettoiement yi ñoo ngi cib gerew ngir di ñaawlu ak mitit li gouvernement bi jëli engagement te respecté wu leen. Engagement yi jëm ci xaalis bu mu leen amel, moo di xaalis boobu ëpp na 10 milliards. Ñoom concessionnaire nettoiement yi nee nañu seenub xaalis la ñu soxla. Allié yu Ousmane Sonko yi li ñu soxla, Le Quotidien nee nañu li ñu soxla mooy ñu delloo seen waa ji Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moo waral ñu teg pression bu rëy Macky Sall. Muy waa Lakos di waa F24, li ñu sàkku ci Macky Sall ak gouvernement mooy ñu def li justice bi wax, maanaam ñu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Lise ko nañu ba ci xibaar yi ñu mujjee jot, agence judiciaire de l'État yóbboogul ab recours ca Cour suprême. Barthélémy Dias mi ñu woolu ca Cour suprême 22 décembre mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Li ñu bari di ragal mu di Cour suprême confirmé condamnation yi mu doxe fa ñàkk mairie bu Ndakaaru, journal bi nee nañu loolee du am. Article 135 ak 140 bu code collectivité territoriale yi moo ko ca nar a génne. Ñu génn ci journal Bës Bi, Bës dem ci Enquête dina kay fekki fa waayam ja Khalifa Ababacar Sall. Moom Khalifa Sall di candidat ci présidentielle yi 2024 yi xëy na def waxtaan wu yaatu ak waa Enquête dina kay. Fa la waxee ne dem ànd ji ak ñi ci nguur gi bu ko yitteeloon kon def na ko bu yàgg. Nee na it yi ñu tënkee woon ci assises nationales yi mu di conclusion yi doon na loo xam ne bu falo doon président de la République dana ci sukkandiku bu baax a baax ngir yore réew mi. Anta Babacar Ngom bokk ci ñi bëgg a yore réew mi, mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Révolution gi mu diggee ci secteur industriel bi moom la ñu journal bi xëy di yegge. Ci Source A moom Anta Babacar Ngom njiital mouvement ARC ma nga ñu fay yegge bilan bi mu def ci tournée bi mu doon def fan yi ci nord bu Sénégal. Nee na projet bi mu teg waa Fuuta gëm nañu ko. Li neexut a gëm, Libération xëye na ko ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Jinne aku kiligam, yéenekaay bi nee nañu toj nañu réew mi laata ñu leen di jàpp. Baye Modou Fall, Boy Jinne, Ousmane Ben Afan Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo, Modou Ndiaye ak Khadim Lo, journal bi nee nañu ca kaso ba fa la ñu xamante, fa la ñu taxawalee seenub gang. Ba ñu génne ca la ñu tàmbalee doxal seeni plan. Guddik 9 fan jàpp 10 fan ci weeru novembre ñoo fi fetaloon benn vigile ba gaañ ko ci agence transfert d'argent bu nekk Médina. Bali fital yi fi tàkkoon ca Colobane ci société distribution bu ñu doon cambriolé ñoom la. Guddik 26 jàpp 27 novembre ñoo demoon ca Golf doon fa cambriolé, ñoo dajji woon société Chef Aïda ba blessé woon gardien ba. Ba ñu fa jógee dañoo jawale ci génn kër gu fa nekk, fekk fa benn femme, fitnaal ko, jël ay takkaayam ak xaalisam yóbbu.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy liggéey bi xaar centrale syndicale yi nga xam te ne ñoom ñoo jiitu gannaaw élection représentativité syndicale yi ñu doon amal, di élection yoo xam te ne talaata bi génn lañ ko doon amal. Ngir nag waxtaan lu ñu mel, daañu ci ànd ak Alioune Fall. Alioune Fall di chef de la division négociation et relations professionnelles ci ministère du Travail. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Jërëjëf, daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Lamine Fall, beneen Falleen, Lamine Fall di secrétaire général adjoint, ñaareelu njiit bu CNTS. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Jërëjëf, damay tàmbaleeg Alioune Fall. Monsieur Fall, élection de représentativité syndicale yi talaata bi weesu la woon, résultat yi génn na. CNTS moo jiitu avec 23,63 %, topp ci UNSAS deuxième 21,44 %, CNTS SC 15,62 %, CSA 11,26 %, FGTS 10,20 %. Juróom yooyu kon ñoo am quotient bi ba nga xam te ne bu nguur gi woo ñoom lay woo. Taux de participation bi toll ci 29,1 %. Yéen waa ministère du Travail, ban xayma ngeen di def ci woote yooyu ngeen daan amal ci talaata bii ñu génn?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Li dippee ci Commission électorale nationale bu démb bi, yaakaar naa fàttali nga ko. Ñu jógee ci ñeenti centrale syndicale yi nga xam ne ñoom ñoo doon teewal travailleurs yi di wax ci seen tur, jëm ci juróom. Li ci bees, yaakaar naa fàttali nga ko, mooy FGTSB bi nga xam ne am na 10 % léegi. Te boo amee 10 % ci élection yi nii, da ngay mën a di wax au nom des travailleurs sénégalais, parce que wàllum dialogue social ak négociation collective dafa nekk li nga xam ni mbiru syndicat yi gën a tekki dara la ci liggéeykat yi. Ñi gën a tekki dara boobu nag dañoo tegoon benn seuil de 10 %, ñu ne ku ko romb, yow, fépp fi nga xam ne liggéeykat yi dañu fa am baat, ñu leen fay waxal, dañ la fay woo, moo xam ci négociation la, moo xam représentation. Li ci topp lu ñu mën a gis ci chiffres yi mooy taux de participation bi. May fàttali ni naam 29 % la.
Taxu ko demee noonu de, 29 % moom de même pas 30 % demee mu ni.
Waaw, jàpp naa ne nag wàllum taux de participation dafa nekkoon benn défi bi nga xam ne ci centrale syndicale ci la leen doon xaar ak ministère du Travail. Donc mu nekk benn défi commun bi nga xam ne ñun ñëpp la concerné. Naam tuuti na ci bu fekkee da nga ko comparé ak élection politique yi, parce que élection politique yi, liggéeykat bi moom mooy inscrit boppam, moom mooy dem joxe certificat de résidence am, ñu xam ban bureau de vote lay nekk. Mais fii nii dafa nekk benn élection bi nga xam ne fichier électoral bi, njaatigi yi, maanaam patron d'entreprise yi, ñoom ñooy déposer liste yi. Yaare nag nga dem ci benn entreprise bi nga xam ni taux de syndicalisation bi demee ko noonu. Bu fekkee demee ko noonu, même bu fekkee ni li njaatigi bi envoyé na ay listam, mën na fekk ne liggéeykat yi sax ñoom xamuñu ni ci élection yi la ñu bokk, wala engouement bi mu fa waroon am du fa am.
Yenn entreprise yi sax du ñu nangu liggéeykat yi syndiqué yi bay woote sax.
Waaw, xam nga syndiqué ak voté bokkul. Mooy am bëri na entreprise yi nga xam ni, parce que mënoon nañ nattukaay bi, mënoon nañ yem ci xam syndicat bu nekk ñaata liggéeykat ñoo affilié ci yow. Mais dañoo jàpp ni centrale yi nga xam ne mooy juróom yi, bu ñuy wax dañuy wax au nom de tous les travailleurs, ñi syndiqué ak ñi syndiqué wul. Donc bëri na entreprise yi nga xam ne liggéeykat yi fa nekk syndiqué wuñu, parce que seen liberté la tamit. Ñi nga xam ne déposé nañu liste. Mais boo déposé liste ba pare, yow yaay xool ba xam di nga voté wala doo voté. Moo tax tàmmuñu di am ay taux de participation yu kawe ci élection yu demee nii. May fàttali ni en 2017 ñi ngi amoon 28 %. Lamine Fall sax dina ko confirmer après. Bu ñuy dëgmal processus bi, ñi ngi doon ragal ci nombre d'inscrits yi ni mu kawee, parce que ñi ngi amoon 253 000 en 2017, ñu am en 2023 316 000. Ñi ngi doon sax ragal ni nombre d'inscrits yi yokkoo, est-ce que taux bi du gën a wàcc? Mais boo seetloo bu baax, dañu gis ni taux bi dafa yokk boo ko comparé bu 2017, parce que 2017 ñi ngi amoon 28,5, mais.
Léegi 2011, élection yi njëkk yi moom, foofu moom xam naa ne mooy gën a ëpp ndax engouement bi woon première fois bi.
Waaw, dañ doon xaar à chaque fois bu ñuy organiser élection engouement bi di wàcc, mais cette fois-ci yaakaar naa ni am na effort yu tax ni li ñu amoon ci 2017 yokk na par rapport 2023. Donc après mën nañu ko expliquer de diverses manières. Ñeneen ñi wax polarisation bi. Mais taux de syndicalisation bi aussi daf ciy jouer lu bëri. Parce que ak nouvelle forme d'organisation du travail, bëri na liggéeykat yi nga xam ni, voilà, ci yeneen forme lañ nekk, duñu sax déplacé wu seen kër, ay télétravail rek yu demee noonu, day tax dafay impact ci taux de syndicalisation.
Monsieur Fall, nañ ñëwaat ak yow weel waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Lamine Fall di ñaareelu njiit bu CNTS nga xam te ni ñoo jël pays ci élection yi. Monsieur Fall, d'abord sa réaction ci CNTS mi dëggalaat place am, jiituwaat ci centrale syndicale yi, am 23,63 %. Sa réaction d'abord ci résultat yooyu ngeen am.
Merci Alaaji Ndiogu, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la Wax ne effectivement am nañu mbégte, waaye nag dañuy sant Yàlla ndax élection yi metti woon na, bari woon na jiixi jaaxa, li ñuy wax intoxication bari woon na ci, amalgame bari woon na ci, parce que contexte bi aussi, contexte politique réew mi daf ci rejailliroon. Donc ñun loolu aussi bu ñu gañee nañ daan gañee, maanaam jëlaat paix, même bu fekkee ne suñu chiffre pourcentage wàññeeku na bu baax. Li am solo rek mooy consolider nañ suñu place première centrale. Kon dañuy sant Yàlla, sant liggéeykat yi ñu ko àndaloon.
Léegi yéen benn évaluation ngeen di def ci wote bi ni mu tëddee ba fii, ndax lépp jaax na yoon wala am na ay rëq-rëq yu ngeen
Bari na ay rëq-rëq, Alaaji Ndiogu, moom laa lay wax nii taux de participation boobu suma frère Alioune di wax, effectivement tane na, c'est vrai, mais boo xoolee couac yi moo ko indi. Couac yi nag bi ci jiitu mooy te inscription yi am na entreprise yoo xam ne bi inscrire uñu te am nañu ay délégués du personnel. Ñu def recours yi ni ñu ko yoon maye, mais seeni DRH wala seeni patron en tout cas inscrire uñu ba tey jii, donc ñooñu participer wuñu parce que inspection aussi am na ay limites ci mën a imposer entreprise mu inscrire. Donc limites yooyu malheureusement yoon peut-être loolu la leen permettre pour le moment. Li ci des aussi mooy jour vote bi, les bulletins, les loolu déjà polarisation bi rek ci préfecture yi am nañu ay jafe-jafe, parce que xam nga CNTS dafa nekk centrale boo xam ne bii malheureusement ak xëccoo fu amee rek nous sommes seuls contre tous. Te bu ñu demee ci commission ad hoc, Alioune wax na ko sànq, commission ad hoc bi mooy superviser polarisation bi, mais su ñëpp ne lii la, xam nga même soo ko bañee amuloo raison, doo am raison. Beneen bi mooy matériel électoral bi. Ñun am nañu entreprise yoo xam ne bi voté wuñu parce que matériel bi ñëwul à temps. Liggéeykat yi fanaan xëy wàcc li war a voté door a ñibbi, le matériel arrive à ci biir entreprise bi presque à 11 heures. Am nañ entreprise yoo xam ne bii voté wuñu parce que dañ leen polariser foo xam ne baaxul. Môle 10 boo fa génne ay liggéeykat ba pour ñu voté môle 1, ba ñu ko gisee ci jour vote bi, ñu fexe ba ñu rattaché leen biir môle 10 fu ñuy liggéeyee. Mais loolu ba mu amee aussi liste bi leen war a permettre ñu voté, liste bi ñëwul à temps. Ba liste bu ñëwee, bulletin yi ñu ne jeex na, jusqu'à 18 heures voté wuñu. Xam nga loolu vraiment ay couac la yoo xam ne bi dafa impacté ci vote bi.
Voilà Lamine, may ma rek ma laaj Lamine, Alioune Fall, par rapport à jafe-jafe yooyu nga xamante ne wax nga ko, ngeen nemmeeku ko, moom ñoom ni ñu ko gisee ministère du travail, jafe-jafe yooyu nga xamante ne am na ci.
Bala ngay laaj Alioune, dama bëggoon rek ñu wax mu wax ne ci ñëpp la impacté. Même bu fekkee ci CNTS la ëpp impact bi, mais ci ñi doon concours ñëpp la impacté.
si ñëpp Dëgg la, dëgg la.
Ça aussi c'est la vérité.
Voilà Lamine, jërëjëf, naa ñuy ñëwaat ak yow. Laata loolu, monsieur Fall, déglu nga couac yooyu nga xamante ne Lamine wax na ko ci vote bi, ay jafe-jafe wàllum bulletin yeeg, wàllum bureau de vote yeeg ak wàllum compilation yeeg yëpp, jafe-jafe yu ñu nemmeeku, centralisation bi. Yow lay tontu ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne am na ci?
Waaw, dëgg la. Xam nga am na yenn li ñuy wax rek na jafe-jafe yi nga xam ne processus électoral moo demee noonu. Du ñàkk ci nga xam ni ba ci bisu élection yi mën nga ko gis, bu ci mel ni mën nga dugg ci benn bureau de vote, ñu ni la am na bulletin yi dafa manqué. Mais ñun li ñu defoon, dañ ko anticiper woon, mooy boo seetloo ñun dañoo tegoon benn équipe de veille bi nga xam ne durant 3 jours avant élection yi ba ci bisu élection yi, fépp fi nga xam ne signalé nañu ay jafe-jafe, moo xam ay liste la, moo xam ay bulletin la yu manqué, ñu jéem ko saafara ci saa si. Li ma lay wax nii, ba ñu recensé bureau de vote yi nga xam ne signalé woon nañu fa ay jafe-jafe, matul 30, mën nañ ko recensé, matul 30. Te may leeral ni am nañu lu mat lu ëpp 1000 bureau de vote yi nga xam ne ñu ngi ci territoire national bi. Maanaam élection yi ci 46 départements yëpp la amoon. Jafe-jafe yi ci gën a tar, yaakaar naa ni concerné woon département de Dakar, parce que département de Dakar kese amoon na lu ëpp 220 bureaux de vote. Donc à chaque fois bu mu amee, équipe bu direction générale du travail et de la sécurité sociale indi na ci ay saafara. Mais bu ñu ko nattee, dañuy gis ni c'est marginal par rapport ak li nga xam ni am nañ ko ci bureau de vote.
Am na yenn régions yi nga xam ni dégguñu fa benn problème, vote bi dafa déroulé wu normalement.
Léegi
Leneen li ci def.
Daaneel, waaw.
Léegi li Lamine di ko wax léegi mooy affaire polarisation bi. Liy jafe ci élection yi mooy dañuy fexe mu nekk jour ouvrable, ñu fexe liggéeykat bi fépp fi nga xam ni am na 100 travailleurs mu am bureau de vote. Ku amul 100 travailleurs, ñu fexe ba bureau de vote gën la jege. Loolu nag dafa doonoon liggéey bu jafe bi nga xam ni commission électorale départementale yi nga xam ne centrale syndicale yi ñu ngi fa woon ak préfet yi, ñoom ñoo ko doon amal. Du ñàkk nag mu am ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ñëpp constaté nañ ko, mu importe ñëpp.
Léegi monsieur Fall, léegi nag léegi ci wàllum perspective yi, gannaaw bi ñu génnee ci wote yi, quatre centrales ñoo daan toog di waxtaan, léegi cinq la. Léegi lan mooy nekk nar a soppeeku léegi ci waxtaan yooyu diggante nguur gi ak kuréelu syndicat yooyu noonu ci seen waxtaan ak diisoo yi?
Dama gis ni bu ñu amee juróomi centrale syndicale, dafay cristalliser ou bien muy polariser lu ëpp ci travailleurs. Donc da ñoom bu ñu nekkee juróom, seen légitimité dafay gën a renforcer wu. État bi aussi loolu da koy gën a yombalal liggéey bi, parce que buy waxtaan ak ay centrale syndicale wala patronat bi bu ñuy waxtaan ak centrale syndicale, nañ xam ne ñi ñuy waxtaan ak kat ñu tekki dara lañ. Jàpp nañ ni juróom yi dafay gën a renforcer seen légitimité pour parler au nom et pour le compte des travailleurs. Leneen li nga xam ne aussi gis nañ ko comme perspective, xam naa ne bu ñu defee jàngat yi war ci élection yi, maanaam évaluation ci année 2024 bi, bokk na ci li nga xam ni nañ ci gën a xoolaat. Boo leen fàttalikoo, fii ak ay defoon na ay weer dañoo organiser woon élection ci secteur éducation et formation, te élection yi noonu vote électronique la woon. Donc amaana bu ñu defee évaluation nañu gën a càmbaraat, xool ba xam est-ce que mënuñu am beneen méthode bi nga xam ni mooy gën a ñoŋal mesure de représentativité, même bu fekkee ni dañuy dem ci ay vote électronique, ñu xam ni ci la ñuy jëm, ñu teel ko préparer.
Jërëjëf monsieur Fall, Alioune Fall, ñi koy sant koy gërëm. Dañ jeexalee ak Lamine Fall bu CNTS. Monsieur Fall, léegi gannaaw bi ñu leen falee ngeen jiitu, sas bi rëy na. Léegi lan moo leen gën a soxal, gën a yitteel jamono ji, loo xam te ne daa ngeen ko xeex pour liggéeykat Sénégal yi?
Li ma bëggoon wax rek avant mooy tontu sa laaj mooy effectivement yaatal géew bi lu am solo la, parce que ñeent la ñu woon, léegi nekk nañ juróom. Comme ni ko Alioune waxee, dana rendre centrale yi, en tout cas dialogue bi ñu gën a crédible, parce que ñi ëpp ci travail ci ñun la ñu nekk, mooy centrale yi nga xam ne bii ñoo jiitu. Kon loolu am na solo. Beneen bi, comme ni nga ko waxee, défi bi mooy en tout cas ñun CNT jàpp nañu ne la ñu nekkoon duñu ko bàyyi, parce que nag la nga nekkoon maam ci ndam doo ko bàyyi, mais dañ koy peut-être gën a accélérer ko. Muy un, aujourd'hui ñëpp xam nañ ko, muy le panier de la ménagère, ñu koy wax communément la vie chère. Tey jii ak centrale yi am war nañ ci am ay jéego yu gën a tar pour que vraiment Sénégalais yi gis seen bopp ci li ñuy liggéey, muy les salaires fondamentalement, mais aussi muy les conventions. Conventions yi daté 1958 wala 1959, xam nañu ci commencé soppi, mais li ci ëpp ci ay convention kenn soppiwu ko. Li ñu wax aussi protection sociale. Protection sociale, ñu ñëpp xam nañ ne Sénégal moins de 20 % des travailleurs ñoo nekk ñoo am protection sociale, te bu ñu am sax pour la plupart ñu ci bari seen poste baaxul. Kon yooyu yëpp nekk na ay chantier yoo xam ne war nañ ko explorer davantage, mais nag ensemble, parce que doole mbooloo mooy doole.
Yéen ñëpp.
Je pense que ñun ñi ngi doon liggéey ci coalition bi ñu nekkoon, mu regroupé woon les quatre centrales représentatives. Tey jii nekk nañu cinq, pourquoi pas qu'on se retrouve encore dans cette même coalition.
Léegi nag alternance kañ lay am ci centrale syndicale yi? Parce que les mêmes ñoo fi nekk boobu ba léegi, ay Mody Guiro, ay Mademba Sock, lépp 20 at, 25 at. Kañ leen yi bàyyi jox ñeneen nag?
Waaw, loolu moom xam nga du ma ci mën a tontu naan kañ la. Xam nga kañ la moom mënuma ko. En tout cas liggéeykat yi fi nekk, vote bi passé ñoo confirmer ñooñu, te ñoo moom seen mandat nag, ñoo moom seen vote, ñoo woteel ñooñu ngay wax, muy Mody Guiro di Mademba Sock. Kon léegi Mody Guiro moo jiitu, Mademba Sock moo ci topp. Kon dafay wane ne ñoom soxla gu ñu alternance. Ah, loolu nag moom, comme ñoom moom seen yëf nañ diw lañ koy jox ak diw lañ koy jox, c'est la démocratie, ah. Te loolu bon, maintenant ñun débat boobu en tout cas duñ ci mën a tontu, mais li ñu gis rek mooy liggéeykat yi consolidé nañu Ñooñu ngay wax ne dañ fa yàgg.
Jërëjëf moom Lamine Fall, jërëjëf, ñu koy sant koy gërëm moom Lamine Fall di secrétaire général adjoint bu CNTS, ñaareel njiit li. Del tam di gërëmaat bu baax Alioune Fall, chef de la division négociation et relations professionnelles ca ministère du Travail. Ñoom noonu ñu àndaloon ci gis-gis. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñi gërëm baax soxna Aw Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.